Waaw, boobu ngeen gis nag am ngandumaaw grand joueur la quoi. Booy bi daal football rek lay def, dafa mën a football football bay bëgg a dee, mais nag dafa pauvre, moo tax amul lu mu jëndee bal. Bu ko defee nag moom day dem ànd xarit di jouer. Moment bu ñuy jouer nag nekk mbégte si moom. Bu dee vidéo bi intéresse na leen, abonné leen, partage, like, te bu leen fàtte def suñu compte YouTube daal fay abonné quoi. Léegi nag moom benn jour après ñu nekk si kaw garab bi di waxtaan ba mu yàgg, ci lañ gisee benn livre quoi. Après tàmbali gis bal, c'est la première fois mu gis bal en réalité, parce que mësul gis bal, dafa pauvre bu amul lu mu jëndee bal. Léegi nag ci la jékki-jékki ñu daan ne leen léegi dina leen dem quoi, bu ñu demee après fexeel jënd bal bu ñu joué. Léegi nag ñoom ci après mu tàmbale nag daal di ne daal am idée ne maanaam pour mu am bal il faut ma tàmbale di liggéey di jaay. Léegi si naka noonu day dem di taxani matt, bu taxanee matt moo ak rakkam ñu tàmbale tegale ko ba mu bëri, après dem di ko jaay. Léegi bi ñu ko jaayee, xaalis bi ñu am moom la ñuy dajale pour jëm koo jënd li nga xam ne moom mooy bal. Léegi nag chaque jour noonu la ñuy def, chaque jour di ko def, chaque jour di ko def. Mais ñi dem si jëndkat bal bi ne leen, jëndkat bal bi ne li ngeen indi matul quoi, des na lu bëri pour ngeen mën a ji matal bal. Léegi nag après par la suite ñoom ci lañ demee. Bi ñu demee nag daa dem si maître bi nag ne ko isaa bi dañoo bëgg comme ça nga expliquer ñu maanaam nan la ñuy def ba jënd bal. Mu ne leen bal pour ngeen jënd ko, daa tàmbali leen expliquer ne leen lii ak lii ngeen def, lii ak lii bu ko defee di ngeen mën a am li nga xam ne maanaam moom mooy xaalis bor pour ngeen mën a am bal quoi. Léegi nag après booy tàmbali comprendre ne maanaam comme isaa bi des na lu bëri pour ñu mën a jënd bal. Léegi nag ci lañ wàccee noonu ñoom ñëpp ñu ànd. Après mu tàmbali waat demaat di liggéey waat, chaque jour day dem di liggéey, chaque jour mu liggéey la même chose pour mën a am li nga xam ne maanaam moom mooy somme bi war pour mën a jënd bal quoi. Léegi benn jour rek ñu xëy rek yaayam daal di feebar. Bi yaay ji feebaree nag, après par la suite war ko faj, mais yaay ji comme que ñoom seen fay pauvre lañ, amul luñ ko fajee, te boobu dajaloon na xaalis, xaalis bu la jël mooy li mu doon taxane bu jëndee ko bal, daal koy tàmbali daal ne lii dinaa ko jël daal ko jënd sama, daal ko fajee sama yaay. Léegi par la suite bu ñëwee si médecin bi daal di expliquer médecin bi ne ko man instant bii nii sama yaay daa feebar, yor naa xaalis, waaye xaalis mën naa ko fajee ndax moo gën, parce que man bëggoon naa ci jënd bal, mais xam naa ne sama yaay daal moo ma gënal xaalis, moo ma gënal bal bi. Après médecin bi daal di kontaan ci xale bi li mu wax quoi. Après c'est la première fois nag ku mag di waxtaan ak xale bi di ko conseil quoi. Xale bi tàmbalee nag maanaam daal jëlee loolu noonu mu neex ko quoi. Après daal di xaw si daal si xaw a kontaan, tàmbalee nag di muuñ. Léegi par la suite nag waa ndaw si ne ko bul ba sa abandonné sa rêve nag, ak lu mën a xew bu ko abandonné. Léegi nag xale par la suite benn jour nag après muy dox noonu dikkate yoo Yàlla si borom dina ñëw. Après ni muy doxee noonu si kaw trottoir bi rek, oto boobu benn oto daal di koy dab. Waaye oto bi dabee, oto bi dem ba tolloog moom, daal di wàcc, daal di ko jox benn bal quoi. Bi mu ko joxee bal bi, xale bi daal di xaw daal di kontaan nag, reetaan ba bëgg a dee, ndax c'est la première fois mu téye bal ci loxoom, ndax mosul téye bal. Léegi par la suite nag bi mu demee nag après ñu daal di jël bal bi daa koy peinture. Bi ñu ko peinturé, après par la suite ñu daal dem nag ci koñ bi. Ñu demee si dëkk bi nag après tàmbalee nag maanaam di zongale, parce que xawaa dëkk bi ñoo ngi doon gis bal quoi. Léegi nag si naka noonu ñu tàmbalee maanaam di jouer di football, ndekete yow par la suite am na lu nar a xew quoi. Xale bi nag si naka noonu rek muy football rek ci la songalee benn bal. Après bal bi daal di tëb, bal bi tëbee daal dal ki nga xam ne maanaam moom mooy benn paa dëkk bi quoi. Rek ndeketoo bal bi am na benn doomu xal bu mu laal, xal boobu daal jekki daal sotteeku ci li nga xam ne moom mooy biir dëkk bi quoi, daal taal néeg yi bëri, ay kër yu bëri si biir dëkk bi. Ci la gaa yi yàkkamte rek pour fay ko quoi. Léegi xale bi jékki-jékki rek gis loolu rek daal di tiit, mu xam ne lii moom def na jomme. Ci la jékki-jékki daal di daw. Léegi bi mu dawee pour génne village, chef de village daal di ñëw daal di ne xale bi nañ ko wër gis ko pare duma ko dumay dumay bëri. Mag ji daal koy gis daal di daw daal di wax booy bi ne ko jëru ngay ñëw, bul ñëw kër gi ndax bu fi ñëwee dana dóor bu ngay bëgg a dee, bee boo nga dem. Xale bi jékki-jékki daal di xam ne tey moom bu demee mën nañ koo dóor, xam nga xale mu daal tiit daal di bàyyi. Léegi nag bi mu dawee pour génn dëkk bi nag ci la dajeek benn oto, mu daal dem ba oto bi ne ko, mais mu yoru sax yoru paas, yoru sax lu mu paasee, ba oto bi ne ko nag léegi da ngay taxaw maanaam ci côté oto bi quoi, di sotti ndox ci li nga xam ne maanaam moom mooy lii bi quoi, moom mooy moteur bi pour que mu bañ a tàng. Léegi nag xale bi di sotti ndox ci moteur bi pour mu bañ a tàng. Léegi à un moment donné ñu dem ba sori nag, oto bi jékki-jékki rek daal di kal. Bi mu paanee après par la suite ñëpp daal di wàcc. Waa ji borom sëfur daal di ne xale bi léegi da ngay yem fii, da ngay des fii ni di gaareel ñu oto bi quoi, ba pare nga koy bàyyi xel bu baax a baax. Ñi nga xam ne ñoom ñoo amoon xaalis fay, ñooñu daa ànd ak ki nga xam ne mooy chauffeur bi daal dem seen yoon. Léegi boobi nekk foofu noonu ñëpp daal dem daa ko fee bàyyi. Benn instant rek xale bi toog toog ba mu guddi gisul kenn, mu daal tàmbalee guddi nag, xale bi gën a tiit. Léegi ne ci la tëddee si ron oto bi ndax tàngoor bi. Après par la suite gisul kenn foofu, tàng tàng bi bëgg a dee. Léegi ne si guddi guddi jot na instant bii nii gisul kenn, mu jékki-jékki rek dégg benn ay yuuxu kay yuuxu yi garaaw. Ci la dawee daal dugg si li nga xam ne mooy biir oto bi ndax tiit. Mu nekk fa nekk fa gisul kenn, affaire bi xaw ko tiital nag. Après par la suite mu jékki-jékki seen benn lumière bu ñëw bu ko jubale si, xale bi gën a tiit nag, parce que instant bii nii xamul lumière bi ñëw ban genre lumière la. Mais ndekete yoo lumière bi du dara lu du ab benn waay bu doon jàll yor ab lampe quoi, lampe torche. Après ci la xoolee gisul dara. Après waaj daal di yegg si li nga xam ne mooy welom, da dem yoonam nag.
Xale bi nag nekk fa, nekk fa, nekk fa, ci la jékki-jékki daal dégg ab benn oto bu ñëwaat. Après ci la dawee daal la nga si oto boobu noonu. Bii paa nag ci la am sens daal dem li nga si li nga xam ne moom mooy ville bi quoi, pour tàmbale daal poursuivre li nga xam ne moom mooy ay rêvam. Léegi si naka noonu ñi leen ci lay doxee rek, mu jékki-jékki rek am benn bi ko dab, ne ko: "Booy, taxawal, taxawal." Tàmbale wax ak moom, ne ko: "Yow, ñun dañ doon football sànq sànq, suñu bal dafa yàqu quoi, ñu bëggoon sa bal bi nga yor ni nga aal ñu ko." Booy bi ne leen déedéet, loolu moo ko def. Après mu ne ko: "Léegi yow jox ñu ko rek." Booy bi ne ko: "Mën naa leen ko jox, mais lenn ay seule condition mooy que maanaam su ma àggee damay jouer." Léegi nag bi ñu àgsee noonu rek, après ki nga xam ne moom mooy arbitre bi daal di carton rouge benn joueur, benn équipe quoi. Après ci la joueur boobu daal di génn. Léegi boobu daal dugg, daal remplacer joueur boobu noonu. Léegi bu booy bi duggee nag, après tàmbale di def lu garaaw quoi. Booy bi di duut, di def affaire, di esquiver, di def ay mbir yu garaaw sax, ay dribble garaaw, tàmbale na di toroxal mag ñi quoi. Après ñi jékki-jékki rek, ci la jékki ji daal di def li nga xam ne maanaam moo dafa garaaw quoi. Booy bi daal duut duut yoo xam ne doo mën a comprendre sax. Léegi nag ku ñëw mu duut la, ku ñëw mu jox la lu garaaw. Léegi ci la jékki-jékki rek daal di provoqué li nga xam ne maanaam moom mooy benn coup franc, ñu jox booy bi coup franc bi quoi. Après gars yi daal taxaw, cinq nit ñoo taxaw, daal di barré li nga xam ne maanaam moom mooy barrage bi. Booy bi dafa jékki-jékki daal tiré bal bi, bal bi daal jékki-jékki naaw ba romb gaa yëpp, dem dugg fi li nga xam ne maanaam moom moo biir camp yi rek, daal dugal benn bii. Gars yi tàmbali di ko tàccu, di ko applaudir quoi. Léegi nag am benn dëgg, am na benn journaliste bi nekkoon fii. Journaliste boobu nag moom moo ko bàyyee xel, gis booy bi def lu garaaw, ci la ne: "Kii, xaar ma caméra ko quoi." Après mu tàmbalee nag di jël booy bi, mais tamit booy bi ci la gën a rakkaaju sax, tàmbale def lu garaaw. Moom bàyyil sax journaliste bi mu ngi koy gis, mu tàmbalee du di def yi garaaw, ci la dugal deuxième bi, daal di may li nga xam ne mooy victoire seen waa équipe quoi. Léegi ci naka noonu mu tàmbalee nag, ñëpp daal di koy def star, booy bi tàmbale fa nekk star nag. Léegi par la suite ci la kii ki nga xam ne maanaam moom mooy at bi ñëw di ko doole bal bi, mu jékki-jékki daal seen ki nga xam ne maanaam moom mooy borom oto bi ko garé woon otom bi, mooy ko gardé woon otom bi ay jamono bu leen fàttaliku, kooku moo ñëw, mu daal di daw nag, kooku daal di koy topp.